Lañ la wax premier bi ci oto bi, deuxième bi ci nit ki.
Ci nit ki.
Man, pour man, facteur principal accident yi, xam nga ban la? Nit ki la.
D'abord.
C'est la personne d'abord, parce que oto bi fu mu gaaree, tant que déplacé wuñ ko, du déplacé wu.
Du def accident.
Du def accident.
Bu dawul du def accident.
Bu dawul du def accident. Donc c'est à la personne, chauffeur bi moo war a jël ses responsabilités. Buy daw ci tali bi, mu dawee ndànk, mu xam ne nii dafa yeb ay bakkanu doomu aadama. Bu dee yow sax buggoo sa bakkan, mais ñi nga yeb sax, au moins respecté leen, au moins nga respecté leen, ngay daw ndànk ba nga egg à destination, nga wàccee leen. Bu dee yow da ngaa bëgg a xaru ci tali bi, nga jël oto bi di daw comme ni nga neexee. Mais lu am ci tali bi, Mambay, parfois Dakar sax, diggante bu xat, nga gis ni chauffeur yi ni muy dawee rek, ni ñuy dawee rek, mais da ngay yéemu ci Yàlla, nga ne leen nii ñii nii ban façon nit lañu, di dépasser à n'importe quel moment, di dépasser n'importe comment, di rawante ci tali bi comme ñuy def course. C'est pas possible. Pas à un moment donné, il faut que l'État tamit jël ses responsabilités, parce que lu ñu war a wax yépp wax nañ ko. Façon campagne de sensibilisation bu ne def nañ ko, Mambay, fii chaque jour ñu def des campagnes de sensibilisation, ñu nekk sur le terrain di yee askan wi, mais ba léegi ça ne change pas. À un moment donné nag, il faut que l'État jël ses responsabilités et di sanctionner, parce que syndicalistes yi wax nañu ba finalement amatuñu sax lu ñuy wax ci affaire accident yi, amatuñu lu ñuy wax. Am nañu proposition, def nañu ko état, def nañu li ne, mais c'est l'État qui refuse de prendre ses responsabilités. Pourquoi? On ne sait pas, on ne sait pas. Syndicaliste boo dem fii, syndicat boo dem, am na des pistes de solution, am na des cahiers, un cahier, une charte boo xam ne ci affaire accident yi jox na ko état, mais on n'applique rien. Ñoom ñëpp daje nañu, def nañu, jox nañu état, mais on n'applique rien. Pourquoi? Et les gens continuent de souffrir.
Nañ ci bàyyi xel.
Ñaata nit? 700 morts en 2024. Loolu boo ko doon xayma ci yàqu-yàqu yi, ñaata milliards la? Ñaata milliards la? C'est des centaines de milliards. Ñaata nit ñoo fa jëlee ay handicap pour toute la vie, pour toute leur vie? Bari na. Kon léegi il est temps vraiment ku ñu nekk ci tali bi, d'abord ñoom d'abord nañu ressaisir wu, ñu am comportement responsable. Accident bu am côté Louga bi, nga sa camion panne, nga gaare ko ci peggu tali bi, defoo benn signalisation, nga dem sa Ba oto ñëw dugg ko.
oto ñëw dugg ko.
Mais oto boobu tamit, chauffeur bi di daw ci benn vitesse boo xam ne finalement sax bu amee danger, obstacle devant toi Boo ko jëlee doo ko mën a éviter.
doo ko mën a éviter.
Boo ko bëggee éviter rek, catastrophe mooy am. Ñoom tamit nañ jël seen responsabilité.
Lu am solo, nañ ci bàyyi xel bu baax.
Responsabilité tout le monde.
Mu ngoog, ñi tamit dañu bëgg a nguur gi jël ay responsabilités, mujj ñi ñu dàq seen i liggéey. En tout cas ñu ngi ci ay jafe-jafe. Nee nañ nag Diomaye ak Sonko, wax fa dëgg neex Yàlla, dañu salfaañe seen ak seen ak yelleef. En tout cas ci nguur gi lañ leen dàqee si seen liggéey. Looloo sabab ñu ne ay rassemblement daañ ko amal fan yi ñu dëgmal, te duñ ci weet, daañ ci àndaax les forces vives de la nation. Boubacar Diallo mooy seen coordonnateur, ñu teewlu ay kàddoom.
Depuis bi Sonko ak Diomaye ñi yegg si nguur gi, gis ngeen ñi si ay bërëb yu bëri dàq nañ fa ay nit. Donc ñu ngi koy doon xayma si 30 633. Ci loolu nag ñun commencé woon nañ ay plan d'action di manifester wu et tout, mais bàyyi ñu woon wàllum yoon. Wàllum yoon nag am nañu ñaari décision yi nga xamante jot na bu mu génn. Am na décision bi nga xamante bu jógee TDS, sunu sœur gagné na te waa TDS. Te si décision boobu jàpp naa ne nguur gi war na ñëwaat à raison, ñëw woo les concernés, ñu trouver des terrains d'entente à l'amiable, parce que ñi ci ëpp dinañ gagné, te entreprise yooyu lu ñuy daan seen image dina yàqu te seen koom-koom dina wàññeeku. Imagine benn nit nga war a débloquer 182 millions, imagine beneen nit gagné 200 millions, keneen gagné 100 millions, ainsi de suite. Te am na yeneen ñu des. Le 9 bi aussi di ñëw, war nañ am yeneen décision, décision bi nga xamante ni CDC moo ko moom, Grand Théâtre ak AGETIP, lépp li nga xamante ni justice may nañu ko, ñu ngi koy dox. Ci bu loolu weesoo aussi, dès demain dinañ rencontrer li nga xamante mooy le mouvement Y'en a marre et les fronts de l'opposition pour xool le grand rassemblement bu ñu diggoon Sénégalais te après Magal dinañ ko def. Mais après Magal ak Gammu, pour respect ci sunu chef religieux yi nga xamante demoon nañ leen seeti, ñu waxtaan ak ñun, moo tax bëgguñu woon indi benn tolof tolof ci ñaari date yooyu.
Rassemblement bu mag la ñu bëgg a woote, ñoom ñi nga xam ne dañ leen dàq seen liggéey, Younoussa.
Boubacar, c'est plutôt Boubacar Fall moom mooy.
Boubacar Fall, ah, du Diallo.
Boubacar Fall du Diallo quoi, Rassemblement des travailleurs du Sénégal.
Du Sénégal.
Mais mamay lu c'est un drame, c'est un drame social, te ñi ñuy bàyyiñ ci xel. C'est un drame social, 30 000 personnes yu ñuy dàq ci seen i bërëb liggéeykaay ci jamono boo xam ne démb, xam nga, barki démb rek maa ngi déglu l'opposant Ousmane Sonko di wax bu ñu jëlee réew mi 2024 ñu soppi réew mi.
Ndeysaan.
Waaw, 2024, te il parlait aux jeunes. Léegi jeunes yi ngeen ñëw au pouvoir, au bout d'un an, 30 000 personnes ñàkk nañ seen i liggéey.
30 000.
Tout récemment waa Diamniadio.
Waa Diamniadio, hôtel Radisson.
Radisson Diamniadio, finalement dañoo def tapage médiatique, dañoo xeex a xeex ba finalement ñu suspendre.
Ñu stand by en attendant.
Pour le moment. Et on ne sait pas est-ce que ñoom tamit les 19 là échappé nañu wala échappé wuñu. Mais l'un dans l'autre, Nguur gi moo war a bàyyi di fekk ñi ñi seen bërëb liggéeykaay di leen dax pour des raisons politiques. Loolu moo jaaduwul, c'est pas normal, Mambay. Pour des raisons politiques, État a les moyens, nañu xool comment ils vont les gérer. Comment ils vont les gérer? Munoo ñekk fi réew bu mel ni Sénégal, les gens ont des problèmes pour trouver de l'emploi, nga fekk nit ki, quelqu'un qui a été plus ou moins, en fait, légalement ça, disons, qui recruté, dem ba def fa 3 ans, 4 ans, 5 ans, 6 ans, dem ba am contrat à durée indéterminée, ñu embauché ko. Yow nga xëy rek nga ñëw, Mambaay neexu la wala Mambaay ci beneen côté bi la faroon, da nga koy dax, indi say nit. Loolu ça n'a pas de sens.
Doy na waar.
Ça n'a pas de sens. Ci jamono boobu da nga ne da ngay xeex immigration irrégulière.
Xale yaa ngi jël gaal gi rek.
Njaay rek am na benn bateau, benn pirogue bu échoué fii Almadi.
Doy na waar de.
Avant-hier.
Ah, boobu may gis si Almadi la. Maa ngi koy xool.
Ma woo les organisations de défense des migrants, ma woo ko, mu ne ma am na Almadi gii la amee. Espagne, seen Espagne bi fii la mujjee, Almadi fii.
Kon Espagne lañ doon jëm. teere ji Almadi.
Waaw, Espagne lañ doon dem, pirogue bu fees daanaka lu am près de 100 jeunes.
Nga lampi Almadi.
Même si c'est pas tous des Sénégalais, mais au moins il y a des Sénégalais dedans.
C'est clair.
Parce que dégg ñuy wax rek nga xam ne ni ñii c'est des Sénégalais, te alors que ñii ñoo leen waxoon ni toog leen ci réew mi, gëmloo leen fii mun ngeen ci tekki. Mais boobu ba léegi jeunes yi di toog di xaar. Lan la ñuy gis mooy ay entreprises yu tëj, ay petites et moyennes entreprises yi ñuy xokkatal, yi ñuy xokkatal ba finalement ñuy wàññi seeni personnel.
Di wàññi personnel.
Waaw, di wàññi seeni personnel. Finalement, est-ce que ndaw boobu dina am yaakaar toog ci réew mi?
Doy na waar.
Il faut que ñu jël seen responsabilité, ñu delloo yaakaar ci ndaw ñi, ndaw ñi am yaakaar te ñu dérouler des politiques dignes de nom en faveur des jeunes. Ñu bàyyi wax ji, parce que y a trop de théorie et moins de pratique. Il faut que ñu def pratique. Les secteurs porteurs d'emploi sont là. Le BTP est là, l'agriculture est là, la pêche est là, ak yeneen ak yeneen, sans compter les technologies de l'information et de la communication. Nañ ci investir, ñu utal ndaw ñi xëy, ñu caser fa les jeunes. Ñaata jeunes ñoo nekk ci tali yi avec les Jakarta?
Doy na waar.
Tu vas trouver là-bas des gens qui ont leur maîtrise, master 1, master 2, ñuy dawal ay Jakarta dans un pays comme le Sénégal. Alors que yow waxoon nga lu ne, proposer jeunes yi lu ne, ya am leen, nga jox leen yaakaar bi nga nekkee ci l'opposition bi, nga ñëw ba jël nguur gi, booy amatuñu yaakaar.
Doy na waar. Yaakaar gi tas na.
Te yaakaar bi tas.
Jaajëf Younoussa Baldé, 8h54. Jaajëf Younoussa, ñu bàyyi la nga dem waajal rédaction bi.
Midi 13h, incha
Midi les grandes éditions, midi ak 13h. Jaajëf. En tout cas ñu wéyal xibaar yi ak wér-gu-yaramu Farba Ngom, ki yor wàllum communication, demoon na seeti Serigne Mountakha, xalif général kullu murit. En tout cas ba mu fa dikkee sàkku na ñaan, waaye it doon na si yëkkati ay kàddu di xam ne kon Farba la ko dëj sa kaso ba, am na ñoo xam ne sax dikk nañu fa ngir di ko xamal ne kon nag bu bëggee génne ci lu mu ne, na bàyyi APR, na bàyyi Macky Sall. Ay kàddoom la moom Abdoulaye Ndiaye, ñu teewlu ko.
Muñ ci ngoram ak tegginam, bàyyi état du Sénégal ak boppam. Mais ñun ay nitam duñ bàyyi mukk la volonté de Ousmane Sonko ak Diomaye Faye seen nguur yi bàyyi Farba Ngom di dee ci biir kaso bi. Ñun alerté nañ ñëpp nag, lépp loo xam ne gis nañ ko mu amaat dem na dem. Juge bi nga xam ne nag moo yor dossier di jara na xam ne bi muy jàng bàyyi Ousmane Sonko faylu ko, yaay Ousmane Sonko faylu ko. Am na ay juge yu fi jaar Sénégal, histoire di leen bind, ñoom war nañoo boole seen bopp ci juge yi nga xam ne histoire. Farba Ngom dawul daayu, nañ ko bàyyi mu dem faju ji, bu wéree lu yoon di dogalaat ci kaw mu dogalaat ci kawam. Ki nga war a jox convocation mu jël jóge Matam ñëw jël si ko, wuy si la ne bu kenn manifester, bu kenn yàq dara, nañ topp droit. Xanaa kooku li mu deful lool sax war naa tax bu feebaree nga bàyyi ko mu dem faju ji. Mais bu Farba Ngom faatu woon sax, Ousmane Sonko il n'a jamais gagné la région de Matam. Parce que am na loo xam ne nag dinaa ko wax, ñetti délégation ñëw na seet si Farba Ngom. Benn bi bàyyil Macky Sall, beneen bi bàyyil Macky Sall, mu ne duma ko bàyyi, beneen bi ñu ne ko créer mouvement, soo créer mouvement génn APR, yow rek la Macky Sall misé waat pour gagné waat pouvoir bi 2029. Bu dee loolu amul nag, nañ xaar tuuti, di ngeen gis caméra de surveillance yi jël ñooñ. Dama ne li xew biir Rebeuss laa wax. Man mii rek bi may génn, proposé nañu une marché 4 milliards 250 millions pour su ma génnee ma bañ a demati ci benn plateau di défendre la principe sénégalais yi may défendre. Rebeuss bëri na lu fa xew, dinañ ci ñëw parce que dinañ génn, Xaadim génn, ñëpp génn, ñu dajaloo def conférence de presse. Assane Diouf boo gisee génn def ko, Bassir Fofana deful conférence de presse, dañ doon xaar gars yi génn ñu wax, parce que jàpp nit ba pare ne yow da nga koy toppee alalu réew mi, ñëw naan ko bàyyil Macky Sall.
Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar, wàllum koom lay doon. Ñu def ak taxaw seetlu Sénégal, wàllum dépense yi ñuy dugal ci jéggaani ceeb gi sa biti réew. En tout cas lu mu ci manti doon, ak yokkute lañ ci gis ci premier trimestre 2023, 900 000 tonnes la ñu wax, ab yokkute la bu 46,6 %. En tout cas rapport boobee mi ngi soxal période 2024 bi. Bu sukkandikoo ci ay données yu nga xam ne ña ko compilé moo di Sika Finance fare ci Agence nationale bu statistique et de la démographie, ANSD. Si tënk ñu ànd Cheikh Alioune Badara Dieng.
Ci.
Ci premier semestre bu atum 2025, Sénégal gis na ne dépense am jëm ci wàllum ceeb bi ñuy jëlee bitim réew daal dina jéggi dayoo, gannaaw ba ñu xaymaa lu toll ci 910 718 tonnes de riz boo xam ne daal dinañu ko importé. Loole nag di jëmmal yokkute bu toll ci 46,6 % bu ñu koy méngale ci même waxtu bi ci atum 2024, bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne moo tukkee ci données yu Sika Finance daal di joxe te jëlee ko ci Agence nationale bi yore wàllum statistique ak démographie, ñu gën koo xam ci ANSD. Volume boobee daal di représenté lu toll ci 207,22 milliards de francs CFA, maanaam ab yokkute bu toll ci 45,18 % bu ñu koy méngaleek 142,7 milliards yi ñu daal di woon génnee ci at bi ñu weesu. Loolee ñu dugal ci wàllum ceeb doon li ñu gën di jëfandikoo ci réewum Sénégal, bokk na ci lenn li nga xam ne dañu koy jëfandikoo ci biir réew mi, te muy doon loo xam ne dafa fës ci wàllum lii di balance commerciale bi. Bu ñu ci génnee wàllum hydrocarbure, mboq mi ak yeneen fruits ba ci légumes dikk ci juróomeelu place bi ci produit yi nga xam ne moom la ñuy jëlee bitim réew, ak facture bu ñu mën a xayma ci 40,7 milliards de francs CFA ak itam 34,4 milliards de francs CFA. Ci noonu, lu jëm ci wàllum soow mi, moom moo jël juróom-benneelu place bi ñeel la ñuy jëndee bitim réew, ci lu ñu mën a xayma ci 31,7 milliards de.